Nit ñëpp moom lañ joxoon favori. Moussa Ndoye dafa mun a xeex. Fekkee naa ko. Mais léegi damay dégg Moussa Ndoye tapet la. Moussa Ndoye du gis ko. Man damay jékki-jékki ma ne ban monde lañ nekk ak ci ban sport lañ nekk. Parce que mbër bu ñu tagg tey, suba dañuy wax mbër boobu tapet la. Tey Moussa Ndoye si retour yi booy dégg loolu, Moussa Ndoye dafa ragal, ragal moo koy daan. Yow loolu nan la lay def ak jamono bi nga xamante ne saa booy bëri yow la ñuy jox favori ci li nga xamante ne mooy wàllu xeex bi?
Waaw, loolu moom daf may fait, ça me fait plaisir que li tax ma ne ça me fait plaisir que ñun ay sportif haut niveau lañ. Dem nañ fu ne si wàllu sportif. Génn nañ ci dëkk bu ne nag. Dëkk bu ne génn nañ fa dem seetaani sportif comme ni gars yi di wax ay MMA yii ñuy wax. Bu fekkoon man MMA di nga gars yi di waxee ñu baal ma. Dama ko teel suivre kon ñii ñëpp dama si nekk seen doyen. Ndax en 2017 bi may préparé ji Lac Rose dem France combat bii fi ma doon entraîné MMA moo fa nekk. Parce que loolu rek laa doon entraîné. Lu ëpp ci bëri boobu laa doon entraîné. Kon tey xam nga tey suba nañ nga baal ma nag ci kàddu gi, ñun ñoo baaxoo noonu. Tey dañ mën nañ la wax tey bon nga, suba ñu la da ngaa baax. Tey ñun la baax nga, suba ñun da ngaa bon. Te dafa ni kuy bañ baatu ginnaaw da ngay sonn rek. Man da bañu ma ko. Mais buñ nee Moussa Ndoye tey dafa amoon fit, dafa amoon def nii, dafa nele, tey ñu wëlbatiku ne Moussa Ndoye dafa ragal. Ña doon wax Moussa Ndoye mu am fit. Tey ñooñu ñoo naan Moussa Ndoye dafa ragal. Tey da nga dégg ci yeneen mbër yu mag yi ñi fi nekkoon, da nga dégg ñaan mbër mi lii, mbër mi lii, mbër mi lii. Tey ñooñu ñoo wëlbatiku waat di xasaat mbër yu mag yi. Kon tey man nag te ñooñu def nañ fi lu ma fi deful wala liñ fi def bëgg naa ko def. Amul mbër na bu fiy takk ngem bi te xasuñu la. Kuy takk ngem te waxuñu lu ñaaw wala waxuñu ne tey yow la suba ñu léeg-léeg li loolu nañ xoolaat nañ loolu. Man su ma ko déggee bëgg ko bañ wala mu bëgg ci commentaire te ma Yàlla mën naa toog dara, man du ma seetaan YouTube, TikTok yëpp du ma ko seetaan.
Ah, doo dem ci télé?
Man yooyu ay YouTube, ay TikTok ak yi aw ma si, aw ma sax kii ba.
Yow foo ko kal ci kurus gi rek.
Man foo ma fekk sama nekk boo ñëwee bu dëgg rek taxee Yàlla dëgg di wax, su ma toogee sama nekk, su ma jàppoo sama kaamil Alxuraan ci télé bi leen laay seetaan, émission yi laay seetaan. Émission yi bu jeexee léeg-léeg sax avant mu jeex nelaw naa. Fa fi ma tëdd nelaw naa fa.
Mais Ndiouga, xam nga loolu Paul, question boobu Paul posé Moussa Ndoye, xam nga lu koy andi? En général, booy débuter sa carrière, nekk un jeune, da ngay am ambition, da ngay bëgg a bokk, da ngay gourmand, da ngay bëgg a tur, da ngay ñëw tambour battant, comme li Moustapha Gueye doon wax, j'attaque, je cogne et je gagne. Mais booy màgg, da ngay màgg ci xel ci bëre. Léegi la nga doon xeex, da nga koy moytu. Surtout booy xeex ñu lay daan, ngay gën a màgg, da ngay éviter xeex bi di jéem a bëre. Léegi nag yooyu mooy andi genre parole yooyu.
Xam nga Père Ndiouga dafa am lu mu wax léegi. Li may wax nii ñi bëri ndoog man wala ñi commencé ndoog man ba pat xam nañ ko. Dama la daan téye, nga téye sama tànk pare ma def li ma la bëgg a def. Nga wër ma ndomb doo ma daan. Su ma la jàppee nga xam ne jàppe naa la. Tànk bu ma neex laay bëri. Sant Yàlla bu baax.
Ba ma développé foofu rek tuuti. Man toog nag jotaay ba tey ñu ne da ngaa ragal, ma démentir loolu, ma weddi ko. Weeru koor laa nekk. Defe naa xaw ma sa kër yaraax.
Déedéet. Loolu moom.
Mosoo ma may 10 dërëm. Dëgg la, non Yàlla dëgg la bëgg. Mais toog naa jotaay ba tey dégg fa kàddu googu ma démentir ko, ma weddi ko. Mais nag Abdourahmane Ndiaye Falak maam la ci yow. Dana wax Ndakaaru Ndiaye dañ lay yëkkate ba nga toll na tabax nu mbas la nga daan. Am na kàddu yoo xam ne mooy def nit ki góor, mooy def nit ki jàmbaar. Ginnaaw la ki naan la jàmbaar nga, jàmbaar nga, jàmbaar nga toujours. Gëstuwaatal jàmbaar nga, jàmbaar nga gu mu lay yow fan la lay yóbbu. Gëm naa ki naan mu doo dara, man kooku moo may def dara. Loolu am
Loolu dal na mbay mi, ah. Mbay guy gi nii loolu dal na ko ci combat mi mujj, manul xeex, tapet la, manul xeex. Bu arbitre sifflé ci combat moom Moussa Ndoye, bu arbitre di sifflé rek day yooro. Loolu dégg nga ko yaakaar naa.
Ay bu du gis ku day gëm.
Mais loolu xam nga kañ laa ko dégg? Bi ma bëree kii ba pare.
Waaw.
Mooy sama wàll laa jël.
Ak yaa kii.
Maag kan?
Zarko.
Waaw, mais Maag Zarko.
Non, moom Zarko bëri nañ fii lañ ko gën a waxee.
Xam nga tey.
Non, ci combat bi lañ ko gën a waxee.
Man dama bëreeg John Kara. Duma ko jàpp ko dóor ko dóor yu métti daan ko. Bëreeg dab daan duma ko daan ko.
Bëreeg Maam Balla mii duma ko ba mu bëgg a dee, dugal ko uppercut, yenn ko ba taxaw dóor ko ci suuf. Marle barki Dembo Njaay bi ñuy bëree, bi ma ko jàppee daan ko, ñëpp dañ ne ma yaa fi man. Loolu ba léegi, loolu barki Dembo Njaay la de.
Mais gars yi nag nee da ngaa ragal dem mbay guy gi.
Ah waa loolu nangu déggoo ma.
Te ñemewu entraînement guy gi, da ngaa war a entraîner nag mbay guy gi di entraîner parce que yow doo entraîner, doo def dara.
Waaw, wuyul kii yow, wuyul mbay yow. Sa ataaya ji ngay ataaya moo neex nag.
Non, kii
Déedéet, ah doo def dara. Ah waaw, yow c'est que mbay guy gi
Waaw.
li mu reere biig boo ko laajee sax xamu ko.
Waaw, ak ataaya ji muy naanit
déedéet.
Yow tegal mu tàng te ñëw rek.
déglu rek,
Waaw.
Te
Te bu ñu waxee nga
dañuy
Léegi
dagg
mbay guy gi
waxtaan.
tey moom dafa da ngaa sañse.
ba pare du nelaw guddi, du nelaw guddi.
Waaw.
Waaw, fan laa
Mbay guy gi du nelaw guddi, du nelaw guddi.
waaye mbër yi du nelaw guddi moom xam nga leen.
Mbay guy gi du nelaw guddi de.
Mbër yi du nelaw guddi moom xam nga leen, ñooña moom waxal seen côté rek, mais man moom
Ah, mbay guddi tamit déedéet.
Léegi mbay ci da ngaa ragal boobu gars yi di wax.
waaw dañuy wax loolu déggoo mooy li ma wax rek. Kii nee na wax nañ ko ko tey jii man lañ indi wax ma ko, nangu naa. Bi may dugg ci làmb père, tàgguwuma ma Sàmba, tàgguwuma ma Demba, xool naa ko ba xam ne lii làmb la, bëre dóor la, ma dugg ci xam li ci ne. Seetaan sunuy papa di ci bëre bañ xool ko ba dugg ci. Man avant may ñëw fi Reefat laa doon bëre bëre dóor, kenn mosuma faa daan. Reefat bëre naa fa lu mat cinq combats yoo xam ne bëre, cinq combats yoo xam ne lépp bëre dóor la, dama ko faa bëre te mbër ya ma fa bëre dama leen a duma, yennu leen ba taxaw dóor suuf.
Ah, foofu nga débuté bëre dóor bi.
Xam nga li ma la, mais tey jii loolu ñun père li nga wax rek, loolu dañuy yokk jom. Mais ragal diw ragal la te diw ñépp taxaw mu takk ngem ne ci biir géew bi bëree ki mbër duma leen daan leen. Bés ñëw mu am neneen nu mu bëree conseil. Kii sama combat ak moom conseil laa bëree. Samay kilifa ñoo ne ma kii pied lan lay teg, pied droite lay teg wala gauche, ñaar yëpp. Mais pied dafa teg pied, déglu, dafa am na boo xam ne ci nga gën a fort.
Mais am na boo ma ne Moussa, am na boo gën a ma ne Moussa, ban ngay jiital dëgg-dëgg?
Déglu rek, pied père, waaw, am yoo xam ne da nga jiital gauche.
Man jiital am naa combat yoo xam dama jiital droite, am combat yoo xam dama jiital gauche.
Maa ngi moom bi ne pied gauche la jiit, pied droite la jiital.
Droite.
Pied gauche la teg ba ci yàgg changé teg pied gauche. Xam naa ne yàgg-yàgg pied droite bi lay teg. Mais liñ ma wax mooy ëmb ko, bul nangu tànkam jiitu la. Yow sa tànk bi na ko jiitu bu ngeen jëmee latéral ne côté père. Ñu ne ma doxal lu mën a am dina déclencher ñëw, mais bu déclencher ñëw song ko, boo àggee ci tànk yi bu bañee nga daw takk ko.
Ah, yow dañ la tere xeex bi keroog.
Dañ ma tere xeex père.
Ah waaw, loolu mooy waxu lan.
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Xam nga tamit loolu mooy waxu lan mbay guy gi.
Yaa may dégg? Mais ku ne ci lam père, lamb lan la ñuy wax?
Ah
Waxuñu ku dóor de, ku daan lañ wax de.
waaw.
Liñ ma tegal loolu laa ñëw bëgg koo bëreeg waa ji pour nax ko daan ko dem sama yoon. Ñëw naa nag loolu réussirut. Pourtant Marla bi may bëreeg moom dañ ma ne kii nooy bëreeg moom, ma ne leen kii mètre du ma ko buuseeg moom, bu yëkkatee loxoom ma jàpp ko daan ko. Dama ko bàyyi mu yëkkati loxoom ma jàpp ko daan ko. Léegi loola bu ma ko defoon ci kii réussir du ñu wax dara. Mais tey jii def naa ko échec ci, moo tax ñuy wax lool rek. Mais mbay ragal la kay, mbay a ngi dox ci mbedd mi, yaa ngi dajeeg moom.
mbay kay commentaire yëpp a ngi naan ragal nga luy moom baaxul, luy moom baaxul moom.
Waa commentaire ki dëju sa kër père, non mbay day ki dëju sa kër toog sa fauteuil bu nooy nepp père, taxaw di wax ci mbay guy gi mii.
Ah non non.
Te yaag mbay guy gi suba bu ngeen neen tël daje ci àngal bii, mbay naka mu ci loo ne yaa ngi góorgóorlu nga koy wax dem sa yoon. Bokkee tak koo xam ne day toog yor téléphone am bii bës ci lim bëgg a bës wax ko mbay, loola mbay du ci bàyyi xel, xalaatuma ko. Mais mbedd mi moom kenn moomu ko, dëkk bi it kenn moomu ko. Mais mbay bu doon dox ci mbedd mi tey ba nga ko ne nii ci ngay xam ba xam mbay nitu coow la wala mbay ragal la wala dara. Point.
Làmb sax mbër du takk ngemb sax ñu ne ragal la, may ma tudd mbër sax du takk ngemb ñu ne ragal la.
Waaw kay, merci. Waaw,
C'est que dafa am combat yoo xam ne ragal day feeñ.
merci.
Xam nga mooy feeñal ragal gi? Man su ma daanoo bu xasee dugg sa bopp rek ragal dugg na. Su ma daanoo bu xasee enquête sa bopp nga bëri ko rek ragal dugg na. Comprendre nga? Ak lii lañ waxoon ma bëree ko, su ma ko bàyyee bëree nee ragal dikk na. Yow yaa am conscience bu toll na man kat Moussa Ndoye ne ma waa ji tànk droite lay jiital, mais yàgg-yàgg tànk gauche lay indi, dana dal sa kaw nu la dóor. Léegi nag man nan laay def ba mucc ci loolu? Yow yaa koy créer foofu. Mais bu ne laa moytu tànk droite bi muy jiital rek nga bàyyi ci xel ragal dikk na parce que dootoo def dara.
Mais Ndiouga, ñii sax ay mbër lañ yoo xam ne dañu mën a daanante seen biir. Parce que tey Moussa Ndoye mii xëj na dafa tardé ci làmb, mais li mu def ci làmb yëpp ak expérience bi mu am war naa mën a daan ku dul mbay guy gi. Mbay guy gi, mbay guy gi mii mën naa daan ku dul Moussa Ndoye mii.
Man xam naa ne dafa tardé, wax naa ko commencement. Waaw,
Léegi nag bu ñu bëree ba pare, ku ci daanu rek xëj na da nga juum wala ni nga war a bëree noonu nga bëreewul, wala peut-être encadrement bi ëmb la. Mais tey mbay, encadrement bi yow kan, parce que Bawol dafa bari ay daanaan, ñoom Zallo, ñoom Xaylo, ñoom Cheikh Mbaba, dafa bari.
Dëgg la. Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp bi may ñoom ñëpp ñoom ñëpp bi may bëree Bawol Kébémer ak Bawol non, xam nga 100% moom fépp la am, am na Yaraax, am na fépp.
Mais xanaa Bawol dañu àndul. 100% bi am parcelle am na fa.
Mais làmb muy man ak sama moroom ak ku ne Tey jii ñun ñëpp li ñuy ñaan Yàlla, même Bawol bu àndut sax, li ñuy ñaan Yàlla ñëpp ànd. Parce que tey yàggul ba mbay guy gi bëreeg Njaay Tin, yàggul ba mbay guy gi bëreeg Kéwél, du am. Yàggut ba mbay guy gi bëreeg Mor Kankang, xam nga loolu du am.
Da ngeen liggéeyante liggéey, loolu xam nga lan la.
Man lu mën a ah.
Liggéeyante la.
Mais looy liggéeyante mbay?
Parce que parce que nit ñi yéeg na wuñ ko.
Looy liggéeyante kay?
Est-ce que xam nga ni ah kii nu mu tudd seen chef bi ki doon Tafatine. Tafatine su sañoon doo nekk roi. Moom mooy nekk roi.
Ay.
Astafurlah, mais loolu mais
Non, parce que déedéet, ku nekk sa kër nga yóbbu.
waaw,
Ku nekk sa kër nga yóbbu, comprendre nga?
mais mbay yaa ngi tas kër de.
Ay mag ak rakk sax. Déedéet, damay wax dëgg, c'est que man dëgg laay wax.
Non mais xam nga tey jii astafurlah, mais bul waat.
Billaahi, oh, dëgg laay wax de.
Man de leen rek laa gis,
Mbay guy gi
Mais man waaw.
may ma, man de leen rek laa gis. Leen rek laa gis.
Mais am na fu mu nekkoon nag
Bawol waaw, demal
Waaye
ba ci Bawol bi.
continuer, demal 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 demal, après ma kii.
Waaw, xam nga tey jii ñun fi
am na yoru xol boobu yow.
dëgg la, waaw.
nu nekk nii père, ñun Bawol ñun ñëpp benn lañ, ñooy bokk di entraîner ndoo di defandoo lépp. Mais ku nekk seen Bawol, est-ce que xam ngeen ne kenn mënul xàmme écrit? Mais pourtant man bokkuma ak Njaay Tine écrit, bokkuma ak ñoom Kewel écrit. Man nag sama écrit ak samay booy ñoom Ahmed Lagrose BMW, ñun ñoo bokk écrit. Ñun écrit Badajon lañ nekk. Ñoom Kewel ñu ngi nekk écrit Bawol, mook Buur Siin ay ñoom Wuli de, ñoom ñoo bokk écrit ak ñoom Mbay Diouf. Njaay Tine mu ngi écrit magam ñoom Tafa Tine ak ñoom ñagas, ñooñ seen écrit.
Tapha Tine.
Mor Kankang écrit Cheikh Mbaba la nekk, Baye Bada Sum jiite ko.
Kon juróomi écurie am Bawol.
Waaw, gis nga
Waaw, Baye Bada Sum jiite ko, ñoom ak seen écrit. Mais ñun ñëpp benn lañ, bëreew ñu suñ biir.
li may wax ngoog.
Mais ku ne ciig yaa ngi sa yoon di bay sa. Man fi ma toll ci làmb, amul sama benn morom bu nekk Bawol bu ma raw ci làmb. Am na wala amul?
Waaw, dañ lay liggéey.
Bu dee am na wax leen. Non, waxuñu ay waxi liggéeyante mbay.
Continuer développé.
Ah, dañuy waxtaan père.
Continuel, waaw, continuel, continuel.
Man est-ce que am na sama benn morom bu nekk Bawol bul ma raw si làmb fi ma toll? Amul. Kon man maa ngi sant Yàlla. Ku ne ciig ak sa waar fi nga ci war a nekk. Tapha Tine ñun mooy sunu mag, fi ko Yàlla teg ci làmb teguñu fi ñun ñëpp. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu boroom mu de yokk ko. Ñun ñiit ku ne ciig fi nga gëm ak li nga gëm, Yàlla sunu boroom yóbbu la ci ba nga àggi. Loolu la ñuy ñaan ñëpp.
Man nag dafa am fenn fu ma bëgg a duggee foofu rek. Bawol benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Cinq écuries ñoo fa nekk. Dañu 100 %, 100 % bi war a dëggu. Xam nga moo koy dëggal? Tête de file fa nekk ëmb écurie yi. Ñooy toog waxtaan, xam ne ñoom la fa nekk yépp ñoo leen jaboote. Bu ñu jógee Bawol dañuy dugg, bu ñu génnee Bawol dugg nañ Ndakaaru. Ñu fexe ba tënku ci genn kaddu. Bokk ndey bokk baay. Soo leen ko defee am lu ngeen mënta am ci làmb. Waaye bu kenn ku nekk naa maa jiitu, du doon kenn ci yéen. Waxtaan leen seen mbir.
Jërëjëf Ndiouga. Ndiouga, dafa mel ni Mbaye dafa am question bu important bu mu bëgg a laaj Mbaye.
Mbaa xam nga ni mbay guy gi bi Balla Gaye ak Tapha Tine seen combat ba tey tuddante wu mook Tapha Tine, te ne Tapha Tine nee na moo ko jaay ci contre Balla Gaye. Billaahi, nii duñu tuddante, duñu tuddante, duñu tuddante de,
Waaw, non, pourtant, ah non, attention, loolu pourtant rumeur la de.
Astafurlah,
duñu tuddante.
Mbaye, loolu dëgg la, dafa mel ni loolu rumeur boobu, Ndiouga.
Mbay mi
Billaahi, duñu tuddante.
astafurlah.
man de mbay ñeme moo la.
Non, moom ba te moo ko.
Waaw, mais père, xam nga ñun ñëpp nan laa ko mën a xeti, ñun ñëpp ay jullit lañ te ay gor lañ ñun ñëpp.
Yàlla ba ma xamal dara.
Man sama yaay Bawol la juddoo, yaroo fa, màgge fa. Sama papa Bawol la juddoo, yaroo fa, màgge fa. Tapha Tine yaayam Bawol la juddoo, yaroo fa, màgge fa. Papaam Bawol la juddoo, yaroo fa, màgge fa. Ñun ñëpp xamante nañ suñ biir. Yaa ngi may dégg? Mais defe naa ne man sama li gën a tax ma xam Abdou Aziz Ale Ndiaye mii, sama papa Bada Jon mii la, ci la jóge.
Bada Jon, waaw, ñu ngi koy nuyu, nit ku baax.
Sama papa Bada Jon ba ma ñëwee fekk muy ànd ak Abdou Aziz Ale Ndiaye, booba dëkk ba laa jóge, doon booy bu ndaw. Xam nga li ma la wax? Fekk Aziz Ndiaye muy ànd ak sunu ay papa, ay sunu ku ci mel ni sunu papa Ngunda, ku ci mel ni sunu papa Mbay Diouf, ku ci mel ni ñoom Koor ak sama papa Bada Jon mii di ànd ak moom di voyager, di dem fu ne, di dem Siin, mook Aziz ba nuy ànd.